Li tax loolu mooy du ma xëccoo dara.
Boo ko coo dara.
Xam nga booy ubbi dara di ko ubbi chaque année ba léegi am xale yu ñëw, war nga leen a yaatal ñoom tamit ñu ubbi.
Waaw. Ubbi.
Waaw, loolu rek la.
Mais sëñ Modou Niang, làmb mu ngi dox wala doxul tey?
Ah, làmb mën nañ ne mi ngi dox, mën nañ ne doxul.
Lu tax nga ne mu ngi dox?
Mi ngi dox parce que ñi ngi bëre, làmb yi mi nga am.
Waaw. Waaw.
Mën nañ ne doxul parce que ay champion du émerger di génn, loolu li muy am bëriwul.
Waaw. Waaw. Am bëriwul.
Te bu daa te dans les temps loolu daan na am.
Waaw. Daan na am.
Waaw.
Yaa ngi sa ñaata at si arène bi ren?
Ah,
Ren mooy sa ñaata at si arène bi?
24 ans.
24 ans.
Waaw.
Tey boo doon xayma say 24 ans, lan nga siy jàngat? Positif, positif, lan nga siy jàngat?
Lépp positif na, lépp positif.
Lépp positif na. Sa ban année moo la si gën a marqué?
Ban année moom ma ci gën a marqué?
Waaw.
Ban année moom ma ci gën a marqué?
Waaw.
Oh, loolu jafe na.
Loolu jafe na.
Année yëpp a ma marqué.
Année yëpp jàpp yëpp.
Waaw, waaw.
Année yëpp. Yaa ngi fàttaliku sa premier journée fan la woon?
Pape Faye ak Simel, c'était au stade Iba Mar Diop.
Stade Iba Mar Diop.
Stade Iba Mar Diop.
Ku daanoon?
Pape Faye Simel moo daanoon.
Sibel moo daanoon, ndeysaan. Ndeysaan. Tëgg nga Yékini de.
Tëgg naa Yékini deux fois.
Deux fois, kan ak kan?
Yékini Baboy, Yékini Lac de Guiers.
Yékini Baboy, Yékini Lac de Guiers 1.
Yékini Lac de Guiers 1, Yékini Baboy.
Yékini Baboy. Yékini Baboy bi loo ñu si mën a fàttali seen kese ñaata la woon?
6 millions kenn ku nekk.
Kenn ku nekk 6 millions. Génnoon nga si combat boobu?
Non, génnuma ci.
Lu tax génnoon si?
Parce que boobu sponsor yi répondre guñu.
Waaw.
Mën naa ne làmb jooju bu ma ko tëggee, benn sponsor laa am muy Shell.
Waaw.
Benn 1 million sponsor moom laa am, moo tax génnuma ci.
Moom nga amoon. Ndeysaan. Combat bi nu mu demee woon?
Boobu moo gën a rëy, moo gën a ci la Yékini gën a bëree, ci la Baboy gën a sonne.
Ci la Yékini gën a bëree. Lu tax?
Ñoom ñaar ñëpp sax dañoo sonn jour boobu, dañoo bëre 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 bu yàgg, kenn mënul daal.
Ndeysaan. Oh là là. Balla Gaye tëgg nga ko?
Balla Gaye tëgguma ko.
Waaw. Mosoo tëgg Balla Gaye?
Balla Gaye musuma ko tëgg.
Lu tax?
Bon, Balla Gaye li tax musuma ko tëgg, Balla Gaye dafa ñëw rek Gaston teg ci loxo, te booba Jacques moo yor Balla Gaye, te Jacques nag bariwul woon lu may tëgg ay mbër.
Waaw. Gaston teg si loxo. Waaw. Ak jéen. Waaw.
Waaw, déggoo kii bariwul lu ma doon tëgg ay mbër.
Loolu moo tax tëggoo Balla. War a woo ko.
Waaw, waaw, man Modou Lo tëgg naa benn yoon.
Modou Lo tëgg nga ko? Ñaata yoon? Benn yoon.
Benn yoon defe naa.
Aha.
Defe naa benn yoon la de.
Benn yoon nga tëgg. Ñaata nga ko fayoon?
Oh, boobu xamatuma ko, petit combat la woon, comme ay 200 000 xaw ma yooyu.
Aha. Ndeysaan. Bombardier nag tëgg nga ko?
Bombardier tëgg naa ko, moom ak Tyson 2 kon njax.
Moom ak kan? Moom Tyson 2 Ngor Ñàkk. Combat bu yaa ko tëgg nga fayal leen ku nekk ñaata?
Yaakaar naa daal 600 000 wala 500 daal.
600 000 wala 500 000. Tyson tëgg nga ko?
Tyson tëgguma ko.
Tyson mosoo koo tëgg.
Tyson ak Balla Gaye rek laa tëgg.
Gris Bordeaux mos nga ko tëgg?
Gris Bordeaux tëgg naa, maa ko jëkk a tëgg.
Yaa njëkk a tëgg Gris Bordeaux, moom ak kan?
Maa jëkk a tëgg Gris Bordeaux contre Abdou Diouf.
Gris Bordeaux ak Diouf. Fan la woon ak nan la woon ak nan la demee, kese bi ñaata la woon?
Stadium Iba Mar la woon.
Waaw.
Jour boobu ci la Abdou Diouf njëkk a bëre, ci la Lac de Guiers njëkk, ci la Gris Bordeaux njëkk a bëre, ci la Abdou Diouf njëkk a bëre.
Waaw. Nga fay leen ku nekk ñaata?
80 000.
80 000.
Waaw,
Mu amoon Iba Mar Diop.
waaw.
Nu mu demee woon combat bi? Nettali ñu ko tuuti.
Boobu Abdou Diouf a daan.
Nan la ko daanee?
Daf ko jàpp, xam nga loolu la ko mën, fàq ko.
Waaw. Aha.
Daf ko jàpp fàq ko.
Waaw. Mu nekk jël bu rëy.
Waaw.
Lac de Guiers 2 tëgg nga ko?
Lac de Guiers, waaw, maa ko génne.
Deux. Yaa ko génne.
Waaw, contre Batika.
Contre Batika.
Waaw.
Nga fay ko ñaata?
Boobu xamatuma ko.
Xamatoo ko.
Fii la woon stade Amadou Barry.
Amadou Bari.
Amadou Barry la woon, mais kaso bi seerul.
Combat boobu Batika. Kese bi seerul. Mais lu tax jamono yi gisuñu sëñ Modou, lu tax jamono yi année yi gisuñu sëñ Modou Niang tëgg les grosses affiches, lan moo ko waral?
Mais loolu
Choix la, lan la, lan la?
waaw, fi mu nekk nii sama choix la, parce que grosse affiche boo ko tëggee amoo lu la accompagner, tu vas vers la dérive.
Waaw. Waaw. Waaw,
Waaw, Donc li nga xam ne mën naa ko def, xale yi di ci bëre, moom laay def ndànk-ndànk. Mais nag bis bu ñëwee nag l'occasion pour ma mën a tëgg combat bu mag, moom moyens yi mi ngi fi.
Moyen yaa ngi Di nga si sóobu.
Waaw. Mi ngi fi bu baax sax.
Ah, Lac de Guiers da intéressé na la moom Siteu, combat Lac de Guiers Pare nga ko tëgg?
Combat bu rëy la. Non, c'est-à-dire tëgg Lac de Guiers ak Siteu, mën naa jël ku nekk jox la avance. Mais problème bi mooy sponsor bu ko accompagner, boo ko amul da ngay perte.
Da ngay perte.
C'est ça le problème.
Doo tëgg di pour perte.
Ah non, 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 lamb li ma ci doon daj, daj naa ko ci début ja, mais léegi nii non, mënu ma.
Début bi nag ñaata nga doon perte par année?
Non, dama doon perte rek, xamatuma ko, mais dama doon perte. Xam nga boo dee tëgg làmb amul benn sponsor, kooku da ngay perte. C'est ça le problème.
Léegi yaa ngi gagné si làmb?
Non, actuellement nii gagné wu ma.
Actuellement nii.
Peut-être sax damay jël sax di ci def. Waaw, mais ma maintenir. Waaw, actuellement nii nii. Moom làmb ji moom mënu ma ci gagné xaalis, mais daa ci maintenir quoi, dimbali ci xale yi ñu bëri. Waaw, ba Yàlla soppi jamono.
Yow dégg sa diggante ak CNG neex na?
Torop.
CNG bi ak bële bu daax.
Torop.
CNG bii bu Bira Sène ak CNG bu Alioune Sarr.
Yëpp yëpp baax.
Lépp a baax. Bii lan moo la manqué?
Alioune Sarr def na CNG. Bira, c'est la continuité.
C'est la continuité.
Tout simplement.
Loolu lan ngay wax Bira Sène bu yokk ko ci liggéeyam? Loolu boo ko doon digal, lan nga koy wax?
Bu ma ko doon digal, lan laa koy wax? Ah, li ma ko daan mës ci wax rek. Fi Alioune Sarr tegoon tànkam, na ko fa teg, lu mu ci mën a yokk mu yokk ko ci.
Tey boo doon rêvé, ban combat ngay rêvé tëgg balaa ngaa bàyyi làmb? Tey sa rêve lan la balaa ngaa bàyyi làmb?
Non, combat royal. Ñi nga xam ne ñaar ñi nga xam ne nee nañ ñoom ñaar ñoo war a bëre grand combat royal. Kooku bu ma ko tëggee rek do baax na.
Ama Baldé Modou Lô arrangé la nga ko tëgg?
Ah, xam nga mën tëgg bi am na. Mais li ma la wax moo ci nekk.
Moo si nekk.
Yow da ngay jël Ama Baldé te Modou Lo nga tëgg ko.
Dara dara topp la.
Ñëw fii di xaar ay biir. Ah, mais genn wàll xaalis bi sax dootoo ko jot. Te loolu c'est la catastrophe.
Sëñ Modou Niang kañ lay arrêté tëgg làmb, tourné làmb définitivement? Loolu kañ la? Joxe léegi loolu kañ la?
Loolu moom bu ko Yàlla dogale. Parce que sama doom mi ngi si bijouterie bi. Fa tubaar fa kàll. Ñeneen ñi ci des ñu ngi may jàppale. Mais pour le moment moom mënu ma wax ne bii jour bii dinaa bàyyi. Bu ñëwee rek Yàlla indi ko muy noonu.
Looy tàggatoo mbokk amateur, lan nga leen di wax?
Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Rafet na, ñu ngi ànd ak ñun boobu ba léegi. Lépp rafet. Yéen tamit de même. Donc maa ngi leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf sëñ Modou Niang, ñu ngi xaar nga tëgg combat royal diggante Ama Baldé Modou Lô wala Siteu ak Lac de Guiers 2.
Mën na nekk.
Mën na nekk.
Tout est possible.
Tout est possible.
Waaw.
Kon nañ la xaar ren.
Ren moom mënul nekk. Ren mënut a nekk de, dama lay wax dëgg de. Ren mënut a nekk de.
Ren mënut a nekk.
Waaw, ren moom mënut a nekk.
Ren moom mënut a nekk. Jërëjëf sëñ Modou.
Jërëjëf.